Allo, my bestie.
Oui, ma chérie.
My bestie.
Ange.
Namoon nan la de.
Ay waay, maa leen raw billaay, maa ngi nii toog. Moo tax tey ma ne bu ma laayvul de, yow tey damaa naroon toog de, ma ne ay bu ma laayvul tey, ay bu ma laayvul tey ba sama waa tim jàpp ma. Moo tax maa ngi nii toog, ma chérie.
Dama am cas bu danse.
Waa ñëwal, kaa de laa namoon, namoon naa kaa yi torop, xam naa ne yéen tamit. Nu xew?
Waaw, dama am cas bu danse. My bestie, man de jëkkëru jàmbur laa nekkal.
Jëkkëru jàmbur mel ni mi, ma chérie.
Jëkkëru jàmbur.
Waa.
Te jëkkër bi, sama jëkkëru jàmbur bi daal jabar tubaab la yor.
Waa.
Ñu ngi fii Italie.
Waa.
Mais doxal nañ un an ak quelques mois.
Waa.
Mais jabar ji jàpp na la ñaari yoon. Heure bu ñu jàppee dañuy jël pause ba ku nekk daal dem sa dem, nekk si li nga nekk.
Waa.
Mais dañoo ñàkk jom daal, man ak moom moo bàyyante.
Ñaari taat yu miinante ngeen, xaa yéen a ngi soqante lu am jom.
Non, déedéet, du affaire soqante. Xam nga un an yi.
Waaw.
Musunoo soqante.
Waaw.
Ma wax la kaa bi nag. Dañ daan lewtoo nii rek, mais musunoo soqante.
Da ngeen di foo rek daal, waaw.
Waaw, foo, mais 2 semaines passées lan soqante. Soqante bi c'était interdit.
Eh, maa la wax lu mel nii, xooñ rek nga am envie rek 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 di daal di ci kii. Oh, boo yàggee di la di foo noonu te laalante woo, bis boo laalante jamono ju tukki la.
Waa, léegi loolu bi mu amee nag, ma jommal ko ci.
Waaw.
Boobu man maa ngi ko tëddee, soq ko lu nekk. Léegi nii nii soqante, léegi nii nii xaw ma soqante nan ba pare.
Waaw.
Léegi moo xam su ma ko xoolee wala dara, parce que relation bi sax sérieux la ci moom, ndax kii nag at musuma koo def ba ma ni la 2 semaines yi pare. Mais démb dañ doon waxtaan.
Waaw.
Parce que sama papa temps yi daf ma sonal nii pour ma delluwaat ci sëy bi, pour ma delluwaat ci sëy bi par force. Ma woo ko loolu di ko expliquer, mais deuxième fois bi ba tey dañ siy wax, mais moom dafa nekk ñooñu noonu gëm Yàlla, moom mooy bi mu mooy sax.
Neexu ko.
Yàlla noonu ko Yàlla baal ak yooyu, moom ñooñu noonu, waaw, ñooñu gëm Yàlla nag. Léegi bu mu koy waxee danaan ma ay moom dafa ragal, danaan ma ah papa dafa garaaw de, naan doo moytu, est-ce que doo dem toogi sa sëy bi, est-ce que doo dellu?
Yow kon dangaa tas ak sa jëkkër?
Yàgg na.
Ok.
Tas naa depuis 3 ans.
Ok, léegi moom lu tax mu naan la nga delluwaat? Xanaa yow da nga bëgg a dellu?
Non, du question dama bëgg a dellu de, moom nee na dafa ragal àq. Àq papa. Mu ne te gis na moom, parce que xam na sam papa mi ngi gis, te gis na ni sam papa bëggee pour ma delloo ci nii. Mu ni est-ce que man moom bu ñëwoon sax dima takk, est-ce que sam papa dina nangu?
Mais problème bi mooy, xam nga sa papa aussi sëyul, ak luñ ko jox cër, suñu waajur yi ak luñ leen mën a jox cër rek, wax dëgg Yàlla ñoom sëyuñu ba pare. Moom bu fu mbëggeelam toll warulaa di la jëlax ci beneen kiiwu góor. Kon cela veut dire mbëggeelam des na, mbëggeel gi muy woote ci yow, cela veut dire des na. Parce que man mënuma comprendre góor bu la bëggee. Massa, kaay kaay.
Ba tey.
Kaay. Man mënuma comprendre góor bëgg la ba pare di la naan, surtout nga xam ne da nga divorcé. Boo divorcé kële kay xayrun, bu doon da nga nekk ci relation sax di tëdd ak moom, nga am jëkkër ba pare di tëdd ak moom, mu digal la ne la toogal nga sëy sa sëy, loolu mën nañ comprendre. Waaye divorcé nga, damaa xamul lan moo fi andi mu lay pousser si sa loxo ex jëkkër bi ba pare di teg xel, di la teg xel naan la wax dëgg Yàlla sa papa lii, sa papa laa. Non, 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 man dama jàpp ne moom relation nii rek la bëgg a am ak yow, mooy ngeen bu la soxlaa ngeen gisee. Moom daal ci gàttal bëggu la comme jabar, man ci sama analyse.
Léegi xam nga daf ma waxee, daf ma wax.
Salut
ma xalaatee noonu. Ma tegal ko loolu, ma ne ko yow est-ce que bëgg nga ma? Ma ne ko yow bu ma waxee lii mu tegal ma Yàlla ni ma déedéet, man yow mu ni ma yow boo demoon ba sëy sax xalaatal ni man kon dina, est-ce que man lay gën a metti, est-ce que bu boobaa kon man mooy Yàlla. Mu ne parce que bu boobaa maay ñàkk, mais dama seetlu ne un an yi nekk yëpp di xëccoog yow loolu.
Ma chérie, wax dëgg Yàlla, man comme je t'ai dit tantôt rek, ku góor kii moom li ma gis mooy tout simplement moom copine la bëgg comme yow, ko copine la bëgg a nekk ak yow, mais xooleew la comme jabar. Am na góor yu mel noonu, dañuy yor seen jabar boo xam ne Kooku mooy titulaire bi, comme ni ko Mia gisee Axel waxee, kookoy titulaire bi. Mais ñoom mun nañ wër taat yépp, mun nañ dugal, mun nañ séq ak jigéen bu ne, mais pour ñu takk la, dugal la seen biir kër, wóoloo ñu ne noonu. Ñoom benn jabar la ñuy yem ak di dem di doxaani, loolu lañ àppoo daal. Seen jabar day dem ba xam ko sax, waaye da leen di mujj bërgal, xam na ne doxaan doxaan duñu takk. Kaay, merci Oumiya.
Loolu laa ko wax tey, man ko yow bëgguma, noboo ma.
Am kaay, sa papa moom xaw ma fu mu nekk. Tidiane bu ma ko yoree rek nii lay def, je te jure. Lii moo tax tey laa waroon def jour off tey. Xool Tidiane fa tey yéeg fu ne lay teg bonbon bi. Tey laa waroon def jour off, tey laa waroon jël sama journée. Am waa crèche bi tam damaa xamul lu ñuy nekk di lale di def ay journée pédagogique. Soof nañ torop, mënoon nañ ko def vendredi ndax papa ji day teel a wàcc. Waa ma chérie, am.
Léegi bi ma ko waxee loolu, ma ne ko yow bëgguma, ndax bu nit koo bëgg doo ko wax loolu. Tey dafa explosé sama kaw, lu ma waxul amul.
Waa du gis nga, xoolal bu yàggee sax, gis nga yooyu nga koy wax yëpp, bu yàggee day jékki-jékki rek ne la coow li sax dafa mujj bëri, arrangé wu ma, mu ci lay profité bàyyi la, jël faute bi yëpp teg ko sa kaw nag.
Parce que mais ay yeneen, waaw, ay yeneen, mais yooyu yëpp sa wax ko danaan ma yow bu ma la bëggul woon, nan laay def ak yow? Nee na sacrifice yi muy def, jabaram jàpp nanu jàppaat te ba tey mi ngi bëgg di ma satisfaire, lu ma bëgg mi ngi si patati patata. Mu ne ma nekk nañ un an musuma séq dara ba keroog lee, te yow yaa ko bëgg.
Ma ne bu ma doon yow moom, wax dëgg Yàlla, ma xooli keneen. C'est-à-dire
Ah, loolooy dëgg, maa ngi wax.
Waaw, wax dëgg, waxuma la nga jékki-jékki bàyyi ko de, parce que je sens que ne yow bu dee noboo waa ji sax, tu es attaché à lui. Yow da nga yow yaa nob waa ji yow. Mais pour ne nii waa ji nob na la, mais en tant que gel, mais nobu la en tant que jabar wala futur jabar. Man bu ma doon yow, damay continuer di nekk ak yow, parce que jékki-jékki rek bàyyi ko day métti ci yow. Bu ma doon yow, damay def ndànk, xool may chance ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi may doxaan, ma may leen chance. Bu ko defee ma xool daal fu sama intérêt nekk, parce que damay bañ nga toog di xaar ba waa ji jékki-jékki, parce que kii ci loxo bàyyi la la jëm, parce que dafa seetlu ne yaa ngi commencé. Xam nga avant nekkoo woon di poser woo question yi yëpp, da nga doon dem ak le feeling rek, bàyyi sa bopp rek muy glisser. Mais depuis ba nga commencé di conscientiser wu que ne wax dëgg Yàlla, relation bi est-ce que dina ma jëmale fenn man ak ku góor kii, gis nga ba mu xamee ne yaa ngi commencé comprendre, ci la commencé moom ci boppam di retirer wu ndànk-ndànk, parce que arrangé wu ko. Moo tax yow it jéemal defar sa avenir. Bu ko defee bis bu xëyee bàyyi la, nga nekk ci yeneen loxo, fekk préparé wu nga bu yàgg balaa mu lay andi genre métit yu kii, chagrin d'amour yu métti yooyu noonu, yaa ngi comprendre.
Waaw, maa ngi Beneen cas bi mooy maa bee suba dafa réservé woon hôtel spa, man ak moom.
Voilà, ma chérie.
Te subaa bëgg naa faa toog.
Yow.
Nga wax astuce glace bi.
Yow.
Suba ma toog fa tuuti.
Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg.
Waaw, ah.
Ba jox ma astuce glace bi daal.
Astuce glace bi kay mu ngi ci lale. Astuce glace bi moom mu ngi ci site bi, mooy si Non, mooy vidéo bi def 4 millions de vues la rek, benn la rek, amul ñaar.
Ba sonn. Mi ngi sa biir compte bi.
Mu ngi ci sama compte TikTok. Vidéo bu da ngay wàcc ci suuf, bul wàcc torop torop, mais di nga gis moom moo def 4 millions de vues. Demal 4 millions 2 xaw ma 3, waaw.
Merci my
De rien, ma chérie. Yow moom conseiller la, yàq yàq énergie la. Dalay laaj conseil ba pare, mu ngi nii di delluwaat. Genre yi dañuy yàq sa énergie rek te du ko jar. Conseiller pour rien du tout, pour rien. Mu ngi nii di préparer waat demaat lu am jom, waaye bis bu la kii di yëkkati ba sa biir weex, mu ne la rëll ci suuf, dem xooli sa morom. Wallaahi boo ñëwee fii di jooy, di nga xam ne du ma waxee ak yow.